Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Mbirum góor jigéen bi nga xam ne nag dañu ko sulli woon ci sëggu Léona yi nag ba noppi daal di koy taal, ñañ ca jàppoon nag ba ñu leen jàppeeg léegi daan nag mot na nag 9 weer, caabi mu ngi leen faytee gannaaw. Tax nag ba seeni ay mbokk amaloon janoo ak taskatu xibaar yi di sàkku ñu bàyyi leen, ndax mbir moomu lee ñu leen di toppee laale wuñ ca. Daañ ca dégg Cheikh Tidiane Diagne. ITA nag amaloon ndaje tàggat nag lu toll ci 12 jigéen, bàyyi ko nag ci diwaan yu wuute nag, ngir nag ñu mën a dugg ci lu jëm nag ci wàllum transformation fruits ak légumes ci diwaan bu Kaolack, ngir tamit nag mën cee soqaliku. Solos tàggat ba daañ ca dégg Alioune Badara Diop. Campagne nag ngir xeex sibiru, maytandiku paludisme nag, kilifay amaloon ca ndaje ci lu jëm nag ci wàllum campagne boobule. 3 fan yi joxe garab yi nga xam ne nag tàmbali nañ ko ci xaaj bu njëkk ba, daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay yeeg Seydina Omar Cissé. Mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti, ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib na ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan, Sénégal ak li ko wër. Tey nag di samedi 6 fan ci weerum juillet atum 2024. Njàppalu Basir Ñang nañu seen ci machine bi, na ma ko junjee woon ca bopp ba nu lay duggee ci yaatal wi ak faram fàcce bi. Lu jëm nag ci waa ji nga xamante ne bi moom nañu daal di sulli woon nag daal di koy taal foofu li nga xamante ne bi moo di ca sëg yu Léona Niassène ya, ñu ne daal borom mi ñaari tur ya. Gannaaw loolu nag ñañ ca jotoon a teg loxo boobu ba léegi nag yàgg na lool, tax nag ba seeni ay mbokk daal di amaloon janoo nag ak taskatu xibaar yi di sàkku nag ñu daal di leen di bàyyi, ndax daal lépp loo xam ne ñu ngi leen koy toppee daal ca mbir moomu lee laale wuñ ca te taqee wuñ ca. Janoo ba ak Cheikh Tidiane Diagne.
Mbirum waa joojee nga xamante ne dañu ne góor jigéen la woon, ba bi mu faatoo gune yi sulee ko ci armeer yi nga xamante ne moo nekk ci diwaanu Léona dal di koy taal. Ba léegi nag pënd bi wureegul. Ñi nga xamante ne tegoon nañ leen ci loxo bokk ci Cheikh Gueye, El Hadji Cissé, Boubacar Konté, seeni mbokk nag ñoo amal janoo ak taskatu xibaar yi niki démb ca quartier Daaru Salaam Ndangaan, ne seeni doom taxewuñu laalewuñu ci mbir mi. Li ñu bëgg mooy ñu bàyyi leen nu mu gën a gaawee. Fatou Sidibé, borom këram la ñu teg loxo.
Bu ma ko demee di ko seeti campena 3 mois, quatrième mois si la ma ne ñun de xam nga lañ ñuy topp, ñu ne ñu góor jigéen bi ñun ñoo ko suli, ñun ñoo ko taal. Mën na ko asbunallah loolu mi ne ma ah loolu lañ ñu toppee de, si loolu lañ nekk di dem ak a ñëw, ñuy ñaan nag ku ñu dimbali te yàlla tax, parce que loo xamante ne defuñu, yëguñu, tinuñu, defuñu loo xamante ne war nañ leen mun a jàpp.
Mbotaama Kamara di tant ci Cheikh Gueye mi nga xamante ne jamono ji nag mu ngi ci loxoy yoon, moom itamit dikkaat na ci anam gi nga xamante ne moom la ñu jàppee seen doom ba noppi di ko seetal la.
Te wax dëgg yàlla, boo gisee ñu am fiti taxaw fii tey di wax en tant que yaay, xam nañ ne suñu doom lakk boobu ba muy am kasak la nekkoon. Bu ñu demee boo ko ci classé di ko ci boole na ci la nekk, kon ñun dinañu jaaxal lool. Comme yaakaar na ñun waroon ñoo mën a libérer suñu doom, ndax fu mu toll nii lii nekk na loo xam ne métti na trop. Ñu ngi def 9 mois actuellement.
Population bi dëkkee ci quartier bi ni mel ñëwoon nag gunge leen ci xeex bi nga xamante ne ñu ngi koy xeex jamono jilee, ndax ñoom dañoo jàpp ne fi mu ne sax dafa jot ngir ñu libérer détenus yi ni mel, te lépp lu ñu mënoon def nañ ko ci.
Bi boobu nag dégguñu dara, gisuñu dara. Man un jour nag tase naag avocat bi, mi ne ma yéen seen LP bi est-ce que dugg na? Ma ne ko dugal nañ. Keroog bi ñu ñëwee foofu ba ñu signé, ñu dem campénal ñu signé foofu, si leen indiwaat affaire yi. Mi ne ma koo leen ko jox? Ma ne ko ah ñun de keroog bi ñu doon ñëw deux femmes lañ fa fekkoon, kenn ko ni man la toll, keneen ki ma ne ko kooku lañ ko jox.
Njabootu ñi nga xamante ne nag jàpp nañu leen di laaj ñenn ki ñi ñu jàppandooroon ak seeni doom te bàyyi leen ci mbir mi ni mel, ana lan moo ko waral ba tax na ñuy woo nguurub Sénégal ak ñu yor wàlla ko justice ñu xippi seeni bët daal di xool.
Kon moo tax ñu ngi ñaawlu fee bi fu mu toll nii, sonn nañ trop trop trop. Nañu delloo suñu doom ngir yàlla yonent bi bokk ci lakk-lakk niiw.
Kuréel gi di Nitu Dëgg ñëwoon nag soutenir leen, seeti Cheikh Gueye, El Hadji Cissé, Boubacar Konté ak ñeneen ñi nga xamante ne jàppoon nañu leen ci mbir mi ni mel. Ñu ne nag jamono ji ñu ngi ci jàmm bu baax a baax, waaye seeni njaboot gi nekk ci biti ñu ngi dund dunduk wereyaan, ndax ñooñe ñoo yoroon li nga xamante ne moom moo di seeni kër, ba tax na seeni doom ak i jarbaat ba ci seeni mbokk seeni rongoñ ba léegi mu ngi tuuru.
Maak moom dong ñun ñoo nekk si biir kër gi, moom yaayam dundul, ñoo ngi laaj autorité yi.
Daanaka sax nag ba ñu leen tegeeg loxo léegi toll na nag ci 9 weer, ñu ngi nekk nag ci biir kaso boobule te dara nag tukkeewul ci seen mbir. Abdou Karim Gueye mi nga xam ne nag ñu gën koo xamee ci Xurum Xaq, nekk nag activiste, moom nag daal dinay dikkaat ci lu jëm nag ci wàllum góor jigéen bi nga xamante ne bii duñu ko doonut loo xamante ne dañu koy musa nangu ci biir réewum Sénégal. Kàddoom ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Bi ñu yëgee coow li, ñun dañoo jàppoon ni ah loolu yeggul fenn, maanaam coow am na si, mais kuñ ci jàppoon it xëy na garde à vue la yem rek nga ñibbi sa kër. Mais ñun yëguñu woon ni ndekete bi ñu jàppee ñi boobu ba léegi muy def 8 weer bay dugg juróom-ñeenteelu weer ñi ngi si kaso bi. Loolu moo tax ñu jug ñun, ndax ak ñun ay la yoon ñoom def nañ wala defuñu, ki def ak ki deful, loolu bu xëy na bu ko yoon di leeral. Ñun li ñu wër te wóor mooy en tout cas ñun góor jigéen moom liñ ci xam mooy ñu taal ko ci bi muy dund, xaaruñu bu ñu suul ko ñu koy suuli daal, bi muy dund lañ koy taal ñun. Ndax yonent alayhi salaatu salaam moo digle ne góor jigéen na ngeen ko yóbbu ci àll fa gën a sori ngeen suul ko foofu, bu ko ngeen suul fu ñuy suul ñu baax ñi. Ba am ñaari angle nag, bi jiitu mooy lew na bi nga xam ni fa lañ suulee néew bi, foofu la ku tedd ku mel ni maam Asu Jànk tëdd ak nitu yàlla yu baax yi ñu ngi foofu tëdd. Léegi nag bu ñu demee si angle boobu kese kese rek, ndax yéen maanaam Sénégal yéen ñëpp, parce que man dégg naa imam bu nekk di wax fu ne ay dañoo ëpp la, kenn warul suuli néew, kenn warul nangam. Mais damay laaj ndax kenn ci yéen moo nangu fi ñu suul kilifa gu toll ni waajuru Baay Ñas wala yeneen kilifa yu mel ne maam Khalifa Ñas ak ñeneen ak ñeneen, ñu suul leen foofu noonu ba noppi ñu fay suul góor jigéen? Kuy taalibe mbaa nga nekk ci tarixa boobu noonu, ndax di nga nangu loolu? Ak ban mer la mën a def si yow? Yëpp bu ñu war a yëpp bu toll nii tey boo demoon Touba, bis bu jot nga dégg Touba yóbbu nañ fa néew, ñu woote ne néew bi góor jigéen la, ñu delloo si waat ko. Ndax kii sax amaana dégg naa doon nañ ko bëgg yóbbu Touba, ñu delloo si waat ko. Mënuñu nag néew bi ñu yóbbu ko Touba ñu delloo si ko ba pare ñu bëgg ko suul leew na tamit, loolu tamit rafetul. Léegi ñun suñu taxawaay mooy ñun li ñu wax mooy ñun dañuy pour taxaw ñu bàyyi leen définitivement, bàyyi leen bu ñu leen topp dara, ndax dañ leen tooñ. Tooñ bi jiitu mooy ñu jël góor jigéen suulal leen ko ci seen sang yi fi ñu tëdd, armeelu julit benn ak fu maam Asu Jànk tëdd ñu suul ko fa. Loolu duñ ko nangu, buñ ko suulul woon sax ñun ñiy taalibe ñëw sulli ko, loolu mooy dëgg. Léegi nag amul négociation, ñu négocié wu lu xam nañ nag politique bi xew ci ngóor jigéen ci àdduna bi ak suñu étape yi ñuy def di neexal góor jigéen yi ak di leen war ni ñi ngi def ay enquête ak ay institution di ut lu neex góor jigéen yi, ndax ay subvention yu jóge fu ne ci àdduna bi. Waaye ñun peuple sénégalais bi dañoo déterminé wu ne du ñu accepté, du ñu toléré ngóor jigéen te duñ ko toléré mukk. Te lii doy na si, ndax ku dee ñu sulli la dina taal ngay dund da nga war a laaxatu, kon kooku toléré wuñu. Donc message bi loolu la. Ñun ñu ñëwoon fi tey di préparer nag une grande manifestation boo xamante ni ñun ak waa Kaolack ak jeune Kaolack yëpp dañuy ànd jóge point A jëm point B, déclaration, dem préfecture, dem ci autorité compétente yi jox leen ko, wax leen dañoo soxla jóge bërëb nangam dem ba bërëb nangam, taxaw ñaxtu ak diir pour wax justice sénégalaise na bàyyi ñetti doomu jàmbur ak yeneen ñaari ñu mujjee jàpp, ñu dem seen kër, seen soxna yaa leen di xaar, seen waajur ak ne ay xale yu ndaw lañ.
Bàyyi ko ci diwaan bu Kaolack nangaan ñu dem ca Ndar Géej nag, ki nga xamante ne moo di ilimaanu jëwri ni di Ousmane Sonko nag nara amal tukki nemmeekoom nag bu njëkk ci Sénégal. Ca diwaan bu Saint-Louis nag la koy daal di tàmbale. Ki nga xam ne nag moo di Amadou Mansour Faye nag di ko waajal ngir teeru ba ñu àddi ci teewlu Bara Diop.
Mu war a amal tukkeem gu njëkk ci diwaanu Ndar Géej ba ñu ko tabbee premier ministre moom kile di Ousmane Sonko. Looloo tax ndey ji réew bokk moomeel bu nekk file ci diwaanu Ndar Géej di Amadou Mansour Faye, gannaaw bu mu wootee ndajem daar daar waa conseil municipal bi, mu oo ndar-ndar yëpp ñu tertu ilimaanu ko jëwrin yi ci dëkkuk teraanga bii di Ndar Géej.
Démb la ma gouverneur woo nii ma premier ministre du Sénégal day ñëw Ndar ci wàllum liggéeyu gouvernement bi. Rafetlu ko bu baax a baax parce que yaakaar naa ni moom mooy génnam bu njëkk boo xam ni def na ko en dehors de Dakar, mu jagleel ko Ndar. Loolu dafa wane taxawaay bu Ndar am ci Sénégal. Donc ñu koy rafetlu bu baax a baax, di ñaan population Saint-Louis yëpp ñu génn teeru seen premier ministre, wan ko teraanga Ndar, wan ko mbaaxu Ndar.
Ci noonu ci la daal di sol robe avocat ngir layal ndar-ndar yi ngir premier ministre Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu bàyyi xel bu baax dëkk bii di diwaanu Ndar Géej ne bëri na ay jafe-jafe yu tar yi muy jànkuwanteel, lu mel ni ki wàllu ko assainissement.
Dafa am point yoo xam ni dama ci insister bu baax a baax parce que lu taxaw la. Bu ci jëkk mooy maanaam wàllum assainissement. Ñëpp xam ne dafa am benn programme boo xam ni ñu tuddoon programme de 10 villes, mu tàmbali bu yàgg ay 5 at ni wala 6 at. Yaakaar naa ni travaux yi mënul avancer ba fii may waxee yéen, entreprise arrêté na liggéey bi. Te travaux yi nga xam ni du ci am solo, lu ci ëpp Pikine la. Bu démarré waatee ba pare dana yombalal lu bëri Pikine, parce que ñun suñu problème Pikine lépp problème assainissement bi la. Bu paree bassin de rétention bi day baax, bu paree amul benn mbedd Pikine boo xam ni dana ami ndox. Donc dañuy ñaan ngir yàlla yonent bi premier ministre bu ñëwee mu indi ñu solution ci wàllum assainissement des 10 villes boobu ngir mu tàmbaliwaat pare pour soulager les populations de Pikine.
Ñaareel bi moom Amadou Mansour Faye daal di xamle ne wàllug pàcc diwaanu Ndar Géej moo ngi ciy jànkuwanteel jafe-jafe yu tar. Looloo taxoon régime bi fi génn amoon yéene samp fi hôpital niveau 4 bu Ñu naroon a duppee Alioune Badara Cissé, tax na ñuy sàkku accélération projet boobule.
Hôpital bu ñu tuddee jagleel ko maître Alioune Badara Cissé, hôpital bu bees la, parce que dañuy hôpital de niveau 4 la. Financement yëpp bouclé nañ ko, man xam naa ci dara. Procédure yëpp yi nga xam ne waroon jaar ministère des finances pare na, waroon jaar ministère de l'économie pare na, waroon jaar ministère de la santé pare na, lépp pare na, ba nga xam ne sax entreprise bi commencé woon a def terrassement, ñu xëy mu taxaw, xamuñu lu tax mu taxaw. Te loolu dafa am njëriñ ci Saint-Louis. Saint-Louis gaz baa ngi fi, nit ñaa ngi ñëw, te ville Carrefour la. Donc dañuy ñaan premier ministre ak ñaan président de la république pour que les travaux yi nga xam ni mooy les travaux hôpital, maanaam Alioune Badara Cissé, hôpital de niveau 4 nekk fële ci buntu Gandiol, travaux yi mën a tàmbali.
Boole ko yeneen i mbir jëm ci yenn ci ay route yi nga xamante ne FERA daf ko daal di tàmbali. École yu bëri yu nekk ci diwaanu Ndar Géej ñoo ngi ci yoonu ku nërmeelu ngir seeni ay situation yu jéggi dayo, boole ko ku géej gekk bël bi. Loolu lépp nekk problème yi ndar-ndar yi di jànkuwanteel, tax Amadou Mansour Faye nekk avocat wu ndar-ndar yi ngir autorité yi yees yi nekk file ci réewum Sénégal bàyyi xel dëkk bi dib Ndar ba tàqalikook jafe-jafe yu tar yi muy jànkuwanteel. Saint-Louis, Alfayda FM, Bara Diop.
Ñu dem ca beneenub xibaar ngir nag jàppale baykat yi, tax nag ba kuréel gi nag di COPEGA nag di faral di def nag at bu nekk li nga xamante ne bii daal moo di waxtaan ak baykat yi saa yu nawet bi teeroo nag, ngir mën leen a jàppale ci lu jëm nag ci wàllum jiw ak engrais, ngir nag ñu mën cee sukkandiku ngir gën a mën a suqali wàllum mbay mi. Habib Thiam mi nga xam ne nag moo di président COPEGA àdduna ca ci micro Omar Cissé.
Ndaje bi di wax dëgg yàlla, dañuy sant yàlla comme ni ñu ko daan defee at bu jot rek, te nga xamee ne nawet da mën nañ ko, ñu ñëw ñu toog ñu waxtaanee li nga xam ne aussi mooy nan la ñuy fexe ba jàppale baykat yi pour ñu mën a bay bay bu mucc ayib ak xel bu daal. Li nga xam ne gouvernement aussi daf ñu koy dimbale mooy hybride bi nga xam ne defoon na ko daaw, andiwaat na ko ren, parce que ni ñu koy joxee noonu lañ koy joxee baykat yi. Je pense que loolu pour mun a ñoŋal bay mi ba nga xam ne aussi pour lu ñuy wax na sécurité alimentaire, bay dundee wala dundee loo bay, transformé loolu li ngay transformé ko dundee ko. Yaakaar naa ne ci dynamique boobu lañ nekk pour mun a egg si soo xam ne baykat bi dana mbay di dundee, bay pare di jaay. Ci noonu ci la ñuy dimbalanteeg baykat bi at bu jot, jéem a ut ay semence ci gerte jox ko ko pour mu mun a bay ak engrais pour mu mun a bay bay boo xam ne bu mucc ayib la ak xel bu dal, ba nga xam ne su bayee ba pare ñu jéem a seet nan lañ ko koy jëndalee ak prix bu baax ak naka lay mën a rembourser li nga xam ne moom lañ ko jox sans intérêt. Programme hybride bi moom, wax dëgg yàlla, gouvernement mu ngi ci góorgóorlu. Daaw andi na ko, joxe hybride, joxe engrais, joxe urée, yan andiwaat na ko. Daaw ñu ngi ci amoon à peu près 2500 hectares, ren à peu près amagum nañ 500 hectares, doyagul, ñu ngi koy laaj mu dolli ñu. Loolu yëpp c'est dans le cadre quand même organisé ba nga xam ne liñ bëgg danañ ko mën a am mooy souveraineté alimentaire. Ci loolu lañ ñëwee fii pour dimbalante ak baykat yi, pour jox leen jiw ak engrais pour ñu mën a dem bay bay bu mucc ayib. Waaw, su fekkee ne ci gerte gi la, am nañ 20 tonnes. 20 tonnes yi mooy constitué à peu près 200 hectares. Ñun nag ay comme ni ñu ko waxee rek, man maay président COPEGA, dañuy am obligation accompagner baykat yi pour ñu mën a bay bay boo xam ne bu mucc ayib la. Doole nag bëriwul, am nañ 200 hectares yoo xam ne ñu ngi dimbalante ak ñoom. Daaw gouvernement bi joxoon na leen 150 tonnes. 150 tonnes yi yaakaar naa ne mun na nekk à peu près ay 250 hectares, 300 hectares. Yaakaar naa loolu tamit ñu ngi koy xaar ak engrais bi pour mun a aussi nga gis ne ñi xam nga lii ñoom ñëpp mënuñ am, mais ñu ngi yaakaar gouvernement aussi pour mu mun ñu dolli pour ñu mun a compléter, ñoom ñu mun a bay ci bay bu anam boo xam ne bu tey la. Ak hybride bi nga xam ne aussi andi na ko muy 10 tonnes la ñu andee ko muy 500 hectares. Di xaar aussi ñu dolli ñu, parce que wax nañ ñu yokk ñu à peu près 1000 hectares wala 800 hectares, comme dafa yaatu te ñëpp bëgg te ñu rek nekk ju fi, ñun tamit ñu am xel pour laaj loo xam ne aussi pour mun a compléter.
COPEGA nag seenub yéene bokk nag ci baykat bi mën a taxawal boppam ba gis na ne lépp loo xam ne wàllum jiw la wala engrais ci loxoom lay bàyyeekoo te du ko teg benn yoon yi tamit nag ci nguur gi. Ñu déggee ko nag ca wéyalu kàddu Habib Thiam, Omar Cissé moo ñu ko taataanal.
Hormis li nga xam ne aussi ku ci nekk am na loo xam ne béykat taxaw nañ pour jënd, parce que daaw nañ lëkkaloo woon ak CMS pour mun a def loo xam ne su ñëwee CMS mën a fay, ñu fay fournisseur bi, ñu jox béykat mu bay, après mu ñu mun a fayaat CMS ci en nature. Loolu réussir nañ ko daaw, wax dëgg yàlla. Moo tax ren am nañu béykat yu bëri dañuy taxaw pour jëndal seen bopp, comme dañu taxaw pour jëndal seen bopp. Yaakaar naa ne loolu dañ ko war a mun a encourager béykat ba nga xam ne su demee dina mën a mënul boppam, ba nga xam ne danañ def ay kuréel, mooy société de coopérative yi nga xam ne gouvernement bi wax na ko. Ñun depuis 2021 nekk nañ ci ba am suñu 22 sociétés de coopérative. Ci li ñuy jàppalante, dimbalante, nga xam ne mbooloo mooy doole. Yaakaar naa ne suñ ci demee, ku ci nekk la nga ñàkk sa morom su amee lu ëpp dañ ko mën a dimbalante ba nga xam ne dinañ mën a am loo xam ne Dinañu mën a jëriñ ëllëg ba nga xam ne gouvernement bi baykat yi moo koy dimbale, waaye baykat dootul xaar ci ndimbal ci gouvernement bi, parce que réew yu mag yëpp baykat yi dimbale gouvernement yi. Yaakaar naa ne loolu Sénégal mën nañ ko na ñaan yàlla ak système de coopérative bi nga xam ne ñoom ñi autorités yi bees yi ñi ngi wax pour def ko. Yaakaar naa ne ñun ñu ngi ci te dégg nañ ko, te aussi ak li nga xam ne mooy digitalisation, baykat bu ci nekk am kartam. Tey jii def nañ démonstration bi, ñu ngi nii, baykat bu nekk tey jii soo jëlee sa engrais, jël sa jiw, jël sa aflase, jël lépp, danañ la jox benn carte boo xam ne carte producteur la boo xam ne yaa ko moom, ñu mun la identifier, xam sa tool fan la, xam baykat bi sa numéro téléphone, ba nga xam ne su ëllëgee fichier bi ñuy présenté ëllëg, gouvernement bi dana xam ñaata baykat ñooy bay ak ñaata baykat ñoo nekk ci tudd bu nekk, ba nga xam ne statistiques yi lépp lu ñu jox ndimbal mu jëm ci baykat danañ xam fan lañ ko jëmee. Loolu baykat yi booloon ci société coopérative yi rek la ñu ko mën a may ak système digitalisation bi nga xam ne danañ am carte. Bu amul carte danañ xam ne doo baykat. Képp koo xam ne baykat nga, da nga mën a am carte, ñu mën a identifier ba nga xam ne lépp lu ñuy def mun jógee ndimbal ci gouvernement bi dem ci baykat yi, danañ xam fan la jëm directement pour mu bañ a jàddate yi ñoo wax naan lii baax na ak baaxul dem demal. Loolu yëpp lii moo koy muccal. Kon ñu ngi ciy gërëm ministre de l'agriculture, di ci gërëm aussi le secrétaire chargé des organisations de coopératives, gërëm aussi président de la république, ba nga xam ne yaakaar naa ne loolu yëpp su fekkee ne antu na, jàll na, dana nekk loo xam ne ngëneel la ci Sénégal. Dañuy wax ne révolution, changement de paradigme bi ñuy wax naan soppeeku jikko yi ak soppi doxalin yi ba arrivé ak yegg foo xam ne aussi baykat bi dana mën a gis boppam, nekk à l'aise, di tabax comme ñëpp, di dund comme ñëpp, di dawal oto yu baax yi comme ñëpp. Yaakaar naa ne foofu lañ jëm. Lii suñ ko continuer, yàlla mën nañu ci dimbale ba yàlla yegg lañu foofu. Ñu ngi ñaan yàlla, yàlla may ñu nawet bu barkeel ba nga xam ne dinañ mën a yegg ci li nga xam ne mooy baykat moom boppam.
Ngir nag yamale chambre de commerce yi nga xam ne ñoo wër diwaan bu Kaolack, tax nag ba coopérative moderne des producteurs de arachide de Taïba daal di taxawal nag mbir mu jëm nag ci ay carte yoo xam ne dinañ ko jébbal ñi nga xam ne ñoo faytee ci chambre de commerce yi, ngir nag bu ñu ca jotee ñu mun nag di gis ne lépp loo xamante ne wàllum séddale la, seen loxo dina daal di tegu si seen loxo. Ki nga xamante ne moo di madame Diallo Ndeye Loum nag daal dinay addu ca mbir moomule ci micro Omar Cissé.
Lii ñuy def nii tey nag, dañuy ñëw fekk ci waa Taïba ci seen dëkk, ndax war na mat 2 ans waa COMPAC, muy coopérative moderne des producteurs d'arachide de Taïba, dañu ñëw chambre de commerce adhéré fa comme ni ko opérateur économique yëpp di defee. Adhésion chambre de commerce nag, damay faral di wax ne képp koo xam ne opérateur économique nga rek, am nga droit ci chambre de commerce bu Kaolack. Chambre de commerce bi nag, yàlla def mu nekk ci lu ëpp 50 kilomètres de Taïba. Noonu la ko soree Ngayeen Sabax, soree ko Médina Sabax, soree ko commune yu bëri, mais terewul ñi nga xam ne ñoo ko jiite, seen yéene yëpp ak seen jéego yëpp, fu ñu toll ñu ngi dox ay jéego di jéem a ut ay xalaat pour jéem a teg ba nga xam ne ki ne Taïba ak ki ne Gandiaye ak ki ne Kaolack ñooy mën a yem la ñuy mën a am ca chambre ba. Ñuy faral di def ay programme, mu am ci boo xam ne nag dañ ko tuddee programme d'appui à l'entrepreneuriat rural, parce que Sénégal ñëpp d'accord nañ tey ne secteur informel bi li ñuy wax ne moo yor Sénégal, te secteur boobu li ci ëpp ci milieu rural la, mbay moo yor Sénégal. Kon fu ñuy bayee rek war nañ fexe ba ña fa nekk lépp lu ñuy séddale di ko def pour que économie bi dox, dañ leen caa war a yaatal, wan leen yoon ba yombalal leen ko. Ñu ne léegi au lieu que li nit war a def pour am accès mun a am ci la ñuy liggéey chambre ba, nga xam ne tey ki nga xam ne daf ne man entrepreneur la ak ki nga xam ne daf ne man damaa bëgg a nekk entrepreneur, ñoom ñëpp am nañ matériel bu ñu war a ànd ak yow, nit ñu jël teg fa, bagage yu ñu jël teg fa, ay li ñuy tuddee outil. Tey bu doon waañ la, dañ naan la lépp lu fa ne pour ñu togg ceebu jën mëng fa. Ñu ne la ba tey am nañ agent buñ fa teg, da ngay ñëw wax ak moom ci 30 minutes nga am code barre. Kon xanaa chambre de commerce guichet unique la. Donc loolu yëpp moo fa am. Loolu yëpp nag tey moom lañ ñëw pour expliquer leen ko. Carte bi boo ko xasee am, lii ma wax ni yëpp am nga possibilité. Mais ma répété, ku ko ci am toog sa kër, soo waxee président Habib waxoon nañu nangam indi na fi defuñ ko, tooñ nga ko. Boo ne waa chambre madame Diallo fii la ñëwoon du ñu wax wax ju neex ja, tooñ ngeen ko. Yaay bëgg di ñëw, yaay bëgg di jéem li xam li nekk ci dëkk bi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca beneenub xibaar. Ndaje la ñu amaloon nag jëmale ko ci campagne fàggandiku lu jëm ci wàllum sibiru, mu di paludisme nag, gannaaw bi nga xamante ne bii nag door nañu campagne boobule fii nii ci diwaan bu Kaolack nag, ci diiru 3 fan yoo xam ne dinañu nandal ay garab daal tout tànk yi nga xam ne ñu ngi toll ci 3 weer ba jàpp 10 at. Ki nga xam ne moo di docteur Aïssatou Bari Diouf mi nga xam ne moo di directeur Régional de la santé ci diwaan bu Kaolack dikkaat na ci wàllum campagne boobule ci micro Serigne Gueye.
Waaw, campagne de chimioprévention du paludisme saisonnier, liñ ci jublu mooy aar xale yi nga xam ne ñi ngi toll ci 3 weer ba 10 at, aar leen ci sibiru ci jamono ji nga xamante ne gis nañ ne ci la sibiru di ëppee ci biir askan wi, muy période du nawet. Te xam nañ ne sibiru li muy lor xale moo ëpp lu muy lor mag. Looloo tax kuréel bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu wër-gi-yaram ci àdduna bi, ñu koy wax OMS, daf ko digle réew yi. Suñu réew tamit depuis 2013 mi ngi ci. Ci 2019 bi nag la ñu duggal district de Kaolack, parce que dooley sibiru ci biir région de Kaolack, district de Kaolack moo ko yor. Te même ci biir district de Kaolack du poste de santé yëpp. Gis nañ ne commune Kaolack moo ci ëppale, am na ci 19 postes de santé yoo xam ne ñoom wax dëgg tawat bi am na fa doole, mais aussi commune Kahone. Moo tax nag ci biir 3 fan dinañ dugg ci kër yi, dinañ yebal suñuy ndaw ñu leen di wax relais, ñu dugg ci biir kër yi waxtaan ak askan bi, expliquer leen lan mooy seen tànk, ba pare jox xale yi garab bi. Garab bi buñ ko joxee xale yi, dinañ dellu siwaat ci ëllëg si ak si ginnaaw ëllëg si pour traitement bi mot. Maanaam traitement la boo xamante ne dañu bëgg bu fekkee ne yoo bi màtt na xale bi, doomu jàngoro bi dafay daal di fekk traitement bi déjà, kon faagaagal ko, xale bi du sibiru. Loolu ci diiru li nga xamante ne mooy nawet bi. Waaw, xam nga ne cas de résistance mënul ñàkk, waaye ñu li leen wax rek ne garab mook ñàkk yem rek. Léeg-léeg nit bu ko jëlee fokk mu am ay réaction yu mu def ci yaramam, waaye bu ko ci defee tamit nañu dellu ci poste de santé bi nga xam ne moo nekk ci gox ba, dinañ ko jël en charge te du ci fay dara. Waaw, loolu daal lañ leen di fàttali, di leen fàttali aussi xale yi bu ñu xëyee nañu ndékki, parce que bu fekkee ne biir bi amul dara, loolu dafay yombal effets secondaires yi ñëw. Cible bi ñun ñi ngi war a traité lu toll ci 80,003 xale ak 419 ci biir 3 fan yi. Bu mois de août jotee ñu dellu siwaat ak mois de septembre pour aar suñu doom yi ci sibiru.
Ci campagne nag xeexub sibiru boobule, Latir Ndiaye mi nga xam ne nag moo di préfet bu Kaolack mu ngay ñaax askan wi si nag ñu am kóolute ci garab yi nga xamante ne bii ñu ngi koy jox tout tànk yi. Lépp nag dañ koy teg rek ngir mën a fàggandeku ci lu jëm ci wàllum paludisme ci diwaan bu Kaolack. Kàddoom nag Serigne Gueye moo ñu ko taataanal.
Waaw, dalal seen xel ndax traitement bi ñu indi kar naa tàmbali wuñ ko ren, lu tolloog 10 at Sénégal mu ngi koy doxal te njëriñ rek la ci gis. Kon suñ ci tolluwee, message bi gën a am solo mooy dalal seen xel ba ñu nangu ko jox ko seeni doom ngir aar leen, ndax xaj na am na ñoo xamante ne leneen la ñu jàpp ba beneen xalaat la ñu am di lëndëmal seen xel. Kon kilifa yi nga xam ne ñoo yore programme bi war nañoo taxaw def benn communication boo xamante ne nit dinañu xam dëgg-dëgg campagne li ko tax a jóg ak lan mooy njëriñ bi. Loolu moo waraloon ndaje bi tey, ñu tase ak li ñuy wax acteurs communautaires yi, mel ni délégué de quartier yi, imam yi ak xale yi, jeunesse bi ak organisation de femmes yi ak relais communautaire pour waxtaan ak ñoom, pour bu ñu fi jógee ñoom message bi nga xam ne war nañ ko jàllale ci askan wi ñu mën ko matale.
Ñu dem ba léegi rek ci lu jëm nag ci beneen xibaar, dem ca dëkk bu sell ba di Touba, ci lu jëm nag ci wàllum xeexub sibiru boobu nga xam ne sax dafay faral di sonal askan wi nga xam ne dañuy yeewoo ca diwaan bu Touba. Tax nag ba ñi nga xam ne ñoo faytee ci wàllum wér-gu-yaram bi, kilifay nar a tàmbali nag mbir moo xam ne dañu koy daal di dëgmal ci nag xeexub sibiru ca diwaan bu Touba ak Mamadou Moustapha Mbaye.
Jàngoro jii nii woowee sibiru mel na ni kon ba léegi ñuy wax ak yéen mi ngi wéy di lambe yenn gox ci biir Sénégal, di waral ay doomu aadama yu bare bare di ñàkk seen bakkan, rawati jigéen ñi ak gune yi. Loolee tax 3CAP santé wax ne kon dana def kéemtalaay kattan ngir jàppale askan wi, ànd ci ñi nga xam ne ñooy collectivité territoriales yi.
Pendant cette convention, il a été notifié, il a été dit.
Dañu xaatim benn convention doxale ko sunu diggante ak collectivité territoriales yi, ñun waa 3CAP santé, ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum xeexum paludisme.
Des élus, le renforcement des capacités de tous les acteurs.
Waaye bokk na it ci li nga xam ni ñu ngi koy def mooy fexe ba lépp lu nga xam ne dafa jëm ci ñi nga xam ne ñooy élus locaux yi, ñu yokk seen xam-xam ci nees la ñuy xeexee paludisme rek, ñu daal di koy def.
Beaucoup de collectivités territoriales qui sont composées.
Fi mu toll nii daal taxaw doon teemu ci liggéey ak collectivité territoriale yu bare bari ci réew mi, ba tax na kon am na ay maire ak ay président conseil départemental yu nga xam ni daal nee na ñun dañu ñëw ànd ak ñun jàppale nu ci liggéey bi.
Dans le but de renforcer les capacités des élus et d'autres partenaires.
Liñ ci jublu daal weesul mooy fexe kenn ku ne daal am ci xam-xam bu dëgër, ndax moyens yi mën a génn, nu xool ñu dimbali askan wi na ma gën a gaawee.
Qu'on a déjà ciblé.
Loolee sax tax ñoom ñu daal di xaatim benn convention ànd ci Touba Mosquée, dëkk bu sell bii nga xam ni saa su nawet ñëwee daal mel na ni paludisme bii di sibiru dana faagaagal ay doomu aadama yu bare bari. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar bi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Kuréel gi nag di ITA nag amaloon tàggat bu am solo nag ci ay jigéen ñu bàyyeekoo nag ci diwaan yu wuute ci nag lu jëm ci soppali ay meññeenteef, muy nag transformation ci wàllum fruits ak légumes, ngir daal ñu mën ci am xam-xam bu mucc ayib ngir mën a mënal seen bopp. Tàggat bi ak Alioune Badara Diop.
12 lañu woon ak ñaar ci ay jigéen yoo xamante ni nag jóge ci diwaan ñu fasantikoo nekk fii ci région bu Kaolack Ndangaan. Ñu leen doon tàggat nag diiru 5 fan ci wàllum transformation fruits ak li nga xamante ni moo di légumes, ci njàppanalu nag kuréel gi di ITA, di Institut technologie alimentaire, ginnaaw nag partenariat bu am solo bi nga xamante ni jot na ko am ak PAIS, di Programme agricole Italie Sénégal. Massar Demba Ndiaye moom mi mooy chef d'antenne régional bu PAIS fii ci diwaan bu Kaolack Ndangaan.
Ñu woowoon fii lu toll 12 nit ci ay jigéen, ñii jógee Nioro, ñii jógee Guinguinéo, ñii jógee Kaolack, ñu dajale leen ànd si nag ak suñu partenaire bu ñuy wax Institut de technologie alimentaire, nga xam ni moom mooy yore lépp lu nga xam ne mooy lu xarañ ci wàllu soppali ay meññeef ba nga xam ni dañ koy mën maanaam tey jii di ko jëfandikoo, mu indil xaalis jigéen ñi, jural leen li nga xam ni moom mooy ay xëy, mais également jural leen li nga xam ni moom mooy koom-koom.
Mor Dieye doon ingénieur formateur ci ITA, doonoon ki nga xamante ni moo doon tàggat jigéen ñi ni mel ci diirub 5 fan. Dellusiwaat na nag technique bi nga xamante ni daan nañ ko jëfandikoo ci wàllum transformation.
Donc thématique principale bi ci formation bi, transformation conservation des fruits et légumes la woon. Donc dañu tànnoon mango, bisaab, jinjeer, kaani ak tomate. Donc di ay meññeef yoo xam ne am na fi. Donc ñu jàngal leen naka lañ ciy defaree ay produits yoo xam ne yi yu mucc ayib, nga xam ne ñoom dañu si mën a taxawal ay këru liggéeyukaay, employé ci ay jeunes wala mag ñi tamit.
Mariama Niass, kenn ci ndaw ñi nga xamante ni bokkoon na ci ñu doon tàggat, yoroon kàddu 12 jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi leen doon former ci wàllum transformation fruits ak légumes, di rafetlu nag bu baax a baax formation bi ni mel.
Di kontaan trop ci li ñu fi indi woon. Li ñu fi indi woon nag mooy coppite li ñuy bay, meññeef yi ñuy bay ak lëjum yi. Dañ ko daan bay rek, duñ xam nuñ koy def, utiliser li ci des ñu sànni ko wala mu yàq suñu loxo yi. Tey nag Yàlla dimbala ni ñu bénéficié wu ci formation bi jógee ci waa ITA, ànd ceeg partenaire PAIS, muy technique de transformation fruits et légumes. Wax dëgg Yàlla, am liñ gis ci formation bi am na njariñ trop.
Ñu jàpp ne suñu réew di Sénégal nag, jamono toll wàllum transformation fruits ak légumes doon na loo xamante ni lu ñu war a jëmmal la. Ci noonu nag ñu ngi gis nag liggéey bu am solo bi nga xamante ni kuréel gi di ITA, ci lëkkaloo bu am solo bi nga xamante ni mu ngi koy def ak PAIS, di amal nag ay section formation ñeel ñi nga xam ne jigéen ñi ci wàllum transformation.
Mor Dieye nag nekk ingénieur formateur nag ci ITA nag, mu ngay dikkaat ci nag lan mooy yéene bi tax nag ñuy tàggat nag jigéen ñooñu lee si lu jëm ci wàllum transformation fruits ak légumes. Kàddoom, Alioune Badara Diop moo ñu ko taataanal.
Femmes yi nga xam ne moom la ñu formé ci wane nañu engagement ak bëgg nañ li ñuy def ci diiru formation bi. Donc dañ doon waxtaanaale ak ñoom, lu ci leerul rek ñoom laajte nañ ko, bu jaree ñu ñëwaat si, ñu ñëwaat si. Donc jàpp nañ ne ñoom léegi mën nañoo defar conserve piment wala conserve tomate, mën nañoo tamit soppar ñi jinjeer bi mango wala bisaab, nga xam ne nii ay boissons lañ ciy defar. Donc tey jii ñoom bu ñu fi jógee, bu ñu leen accompagner, mën nañ taxawal ay këru liggéeyukaay yoo xam ne dinañ mën a collaborer ak yu mel ne Auchan wala yeneen magasin yu nekk fii di defar ay produits di leen ko proposer. Suñu kuréel bi di ITA, ginnaaw bi ñu leen formé ba pare, jox nañ leen benn support boo xam ne pour bu ñu naree fàtte sax mën ci téere la quoi, mën a xoolaat nan la ñuy defaree produit bi. Defaale nañ ci benn liste, mooy matériel yu sew yi déjà yi nga xam ne nii ñoom fi ñu tollagum dinañ ko mën a utiliser pour def production. Waaye ITA tamit mën na leen accompagner pour ku ci am moyen rek bëgg a taxawal unité de transformation bu mag. Loolu mooy finalité bi, ñu mën a dooleel suñu industrie tamit, lu ci mel ne étude technique bi ak identification des besoins en termes de matériel, lépp ñu jàppale leen ci, incha Allah.
Mariama Niass nag bokk ca 12 jigéen yi ñu doon tàggat, yëkkati na nag kàddu ci tàggat bu am solo bi nga xamante ne bi ITA defal nañu leen ko, ci micro Alioune Badara Diop.
Buñ la jàngalee qualité ak hygiène ci produit boo xam ne yow mën nga koo jariñoo léegi, waaye li ci des day yàqu say loxo, nga war koo mën a dugal ci ay conserve, ci ay kii yoo xam ne da nga koy defar ba mu baax, mu mën a yàgg lool, nga mën cee jaay, jëfandikoo ko. Vraiment loolu dañ ciy gërëm di ko sant. Liñ fi jàngee yépp, suñu yeggee dinañ ko partagé ak suñ morom yi nga xam ne ñoom lañ bàyyi woon te fañ jógee ko. Te yaakaar naa bu lawee rek dinañu suqali, gën a indi développement, ndax ñun jigéen ñi ñoo ne ci kër yi, ñoo ne ci tool yi, ñooy bay. Li ñuy bay day yàqu rek ci suñ loxo, xamuñ ñu koy def. Donc bu ñu amee avantage bi, wax dëgg Yàlla am dañ koy sante di ko gërëm. Ñu ngi gërëm suñ partenaires yi nga xam ne ñoo ñu yombalal li muy PAIS ak ITA. Xanaa ay mesures d'accompagnement yoo xam ne yu demee ni jumtukaay yi ñu koy liggéeyee ak béréb yi ñu koy liggéeyee, ndax boo ko jàngee ba pare te amoo ñibbi, amoo jumtukaay yooyu, amoo fi nga koy liggéeyee, du tax mu baax. Léegi jumtukaay yooyu rek lañ soxla.
Soxla te fekkoon na sax dëgg yàlla ñu ciy def ay jéego ne jigéen ñu bëri am nañ ci lu bëree bëri, waaye ba tey bu ñu amaatee ay mesures d'accompagnement dana yombal liggéey te ñu ngi koy xaar ci état yi, ndax état waroon na def lii, waaye bu ñu amee yeneen partenaires yu ñu ko defal ci état waroon koo def. Kon ñi ngi xaar loo xam ne luy jógee ko ci état la ak luy jógee ko yeneen partenaire. Wax dëgg yàlla am PAIS moom ngàcce ngalaama, ñu ngi koy sant di ko gërëm parce que yàgg nañoo accompagner fii ci région de Kaolack te ni mu koy defee fii la koy defee feneen. Wax dëgg yàlla am kontaan nañ bu baax. Ñoom ñi ngi ñuy accompagner ci financement ba fa fekk ne financement bi dafa xawoon na tuuti tuuti rek ci transformation, dafa mel ni dañoo fàtte, waaye wax dëgg yeewu nañ ci ñun fii ne moom vraiment ñi ngi ànd nañu ñun danañu suqali ci transformation yi, te ku wax transformation wax jigéen. Ñi ngi xaar fonds yi te fekkoon na sax am na ñoo xam ne ñu ngi ciy bénéficié bu baax a baax.
Massar Demba Ndiaye nag moo di chef d'antenne régional PAIS nag ci diwaan bu Kaolack, mu di programme agricole Italie ak Sénégal, mu ngay dikkaat nag ci lëkkaloo bi nga xamante ne bi am nañ ko ak ITA ci lu jëm nag ci tàggatub jigéen ñooñu le. Kàddoom ci waxukaay Alioune Badara Diop.
Tey nag li ñu fi dajale mooy tey dañu woo jëloon suñu ñi nga xam ne ñoom ñoo am financement wala ndimbal, ñu jaarale ko ci PAIS, mu jaare ci li nga xam mooy ferme maraîchère yi wala li nga xam ni moom mooy FAD yi. FAD yi mooy fonds agricole de développement. Ay crédit la yu nga xam ne dañ ko def ci banques yi pour banques yi di lebal xaalis ñi nga xam ne ñoom ñooy bénéficiaires yi. Donc ñooñu dañu gis ni joxe xaalis bi rek doyul, defaral leen ay périmètres rek doyul, mais war nañ leen également ànd ak ñoom, topp leen, jàppale leen si nga xam mooy tàggat bi nga xam moo leen di permettre tey bu ñu jotee xaalis boobu ñu ngeen si anam yi gën a baax ñu jëfandikoo xaalis boobu ba mu mun leen jëral li nga xam mooy rentabilité ci wàllu production, mais mu jural leen également li nga xam ne moom mooy koom-koom. Koom-koom boobu nag mën a feeñ ci li nga xam mooy dëkkuwaay yeeg ak yeneen ak yeneen ci li nga xam moom mooy jigéen ñi. Donc loolu moo taxoon ñu daje leen fi tey. Donc si 6 fan yi donc moom lañ doon def noonu. Ñu yaakaar ni ñi nga xam ne ñoo ci ñëwoon teewe fi, teewal fi ay kuréel, ñu ngi leen di ñaan ñoom bu ñu delloo lii ñu fi jëlee nañ ko yaatal, ndax ITA jox na leen information, jox na leen ay xibaar, jox na leen ay xarale ba ñu tey jii fii ñu jóge ni ñoom yaakaar nañu kenn ku si nekk mën nga defar ay, mën nga soppali ay produits mu demee ni ko ay sirop si ay bisaab ak ay jinjeer, wala defar ay concentré de tomate, wala li nga xam moom mooy kaani gi nga xam ne gi tey ñoom ni ñu ko defaree nii, à un moment donné kaani day manqué ci Sénégal, nga xam ni kilo bi day dem ba 9000 francs. Kon daal yaakaar nañu li ñu fi jëlee tey ñoom mën nañu bu ñu delloo si seen ay gox ak goxaan dinañ ko mën a jëfandikoo, dinañ ko mën a également yaatal ci ñi nga xam ne ñoom lañ ñëwoon représenté leen fi.
Ci wéylu kàddu Massar Demba Ndiaye nag, mu nga cay xamle financement yi nga xamante ne bi PAIS dañ koy daal di jàppale baykat bi ba ca nag transformateur bi, ci nag ñu mën cee jàpp ngir tamit nag gën a mën a suqaliku ci wàllu wa ñuy daal di liggéey. Kàddoom Alioune Badara Diop moo ñu ko taataan.
Li ñuy xaar si ñun, defe naa ni wax nañ leen ko, dañ koy répété waat te di continuer di leen ko fàttaliwaat, mooy PAIS dafa teg li nga xam moom mooy fonds agricole de développement. Fonds agricole de développement boobu crédit la yu ñu leen di jox ñoom jigéen ñi, ku ko si bëgg ak góor ñi, ndaw ñi, groupement yi ak mag ñi. Ku ko ci bëgg mën nañ la financer ba mu toll ci 10 millions, mooy montant plafond bi. Loolu nag pour nga mën ci kii da ngay dugal ay dossier ci biir PAIS. Léegi nag comme ni ñu ko waxee, transformation dafa di pàcc bu nga xam bi dafay laaj fa nga koy defee, dafa am foo ko war a defee, du rek fu nekk nga mën a defee transformation. Donc unité de transformation dafa am solo ci mbir mi. Man ni ma ko yaakaaree mooy mën nañu continuer encore di ñëw ci PAIS, parce que financement bi du doon benn yoon rek. Am na ñu nga xam ñu ngi ci seen ñeenteel, ñii seen juróomeelu financement. Kon nag léegi ni ñuy organiser wu mooy 10 millions yi naam xëy na du mat ñu tabax ci unité de transformation, mais bu ñu ko amee lu ñu ci am ñuy continuer di teg jéego par jéego ba nga xam ne lii nga xam ne moom la ñu commencé ak ñoom mii na leen teg banques yi. Ñun bu ñu fi jógee, parce que programme la, bu ñu fi jógee ñoom ñu mën a continuer ak banques yi ñi nga xam ñoom ñooy ñoom rek ñoo fi nekkagum pour di mën a financer ci diir li nga xam moom mooy seen activité. Terewul nag am na ay yeneen partenaires aussi yu fi nekk, yeneen projet ak programme yu leen mën a jàppale. Mais daal jàppal ni ñun FAD yi ñu ngi fi, FAD yooyu mën na leen financer jusqu'à 10 millions. Ñu xool nag nan lañ ciy commencé di tàmbali année par année, ak chaque fois buñ ci dellu soo ñu dem ba mën a taxal unité de transformation bu mucc ayib bu nga xam ne da ngay liggéey ci ay normes. Parce que transformation tam loolu mooy mbirum, mooy du rek lu n'importe quoi ngay def, dafa am ay anam yu nga xam ni moom nga war a sàmmonteeg pour mën def li nga xam mooy transformation de produits agricoles. Def nañu lu mel noonu ndax tey jii mooy suñu jëkkeelu formation si wàllu transformation, waaye ñoom ñii fi ñëw ni ñoom ñëpp formé nañ leen ci li ñuy wax nan la ñuy saytoo ay kuréel, développement organisationnel, ci wàllu nan la ñuy saytoo kuréel ba nga xam ni kenn ku nekk boo nekkee ci kuréel bi nga xam lan moo la fi teg ak lan mooy say wareef. Kooku mooy wàllu développement organisationnel. Tàggat nañ leen aussi si li nga xam moom la ñuy wax gestion administrative et financière ak éducation financière. Loolu mooy lan? Mooy tey lépp lu nga xam ñoom ñu ngi koy liggéey ñu teg ko ci anam yu mucc ay anam yu méngoog jamono, dem ba ci ay affaire ay teg coopérative ak teg ay entreprise, yooyu yëpp tàggat nañ leen si ba ñoom ñu xam. Tàggat nañ leen tam si éducation financière. Loolu noonu rek éducation financière tey wax na leen nan ngeen di def pour d'abord ngeen élaborer seen budget, fan ngeen di négocier ji seen budget, kan ak kan ngeen koy négocier ak anam yooyu defal nañ leen ko.
Indeed Life is a School, dund bi jàng la, seen rubrique jàngandoo ci beneen anam ak Ndeye Fatou Cissé.
Luy résumé, luy synthèse roman bi.
Jàngandoo ci beneen anam, seen rubrique tey ci samedi jile di ci dalal kon monsieur Mamadou Dia, professeur de lettres modernes la, CEM Mao Sémou Diouf bu Kaolack lay jàngale.
Remercier ci occasion bi nga am may ñu ko ñu mën a waxtaan ak sunu candidat ci première œuvre bu nekk seen programme, muy classe troisième. Beneen occasion ñu woon a wax ci Vol de nuit, mooy deuxième roman inscrit au programme de la classe de troisième.
Ci ndoxteelu xët bu yaatu bi nga xam ne ñi ngi ko jagleel kon œuvre au programme ci classe troisième secondaire, tey sunu invité di àddu jëmale ci roman bii di Une si longue lettre bu Mariama Ba.
Soxna soosu nag Dakar la juddoo, sénégalaise la, jàngee Dakar, yaroo Dakar, ay maamam yar ko parce que dafa teel a ñàkk ay waajuram. Léegi ñoo ko yar, jox ko éducation jullit, jox ko éducation sénégalaise, mu jàng am diplôme, dem formation, nekk jàngalekat. Waaye nag liggéey boobu yàggu ci, 12 ans daal la ko lay jàngale. Après feebar dab ko, ba mu feebar yi ñëpp ñuy affecté ko nag ci inspection régionale de l'enseignement à Rufisque. Si diggante boobu nag jotoon naa bind ñaari roman yu mag a mag. Benn mi wax ko Une si longue lettre, wax naa ko léegi. Ñaareel bi muy Champ écarlate. Roman boobu jotu koo gis ndax dafa gaañu si diggante bi, ndax mu ngi gaañu le 17 août 1981, te roman bi mu ngi génn mois de novembre ci même année bi. Une si longue lettre dafay wone dundu ñaari soxna.
Monsieur Mamadou Dia di professeur de lettres modernes di kon ki ñu ciy àndal moom ak yéen ñi nekk kon ci déglu gi, ñu leen di wax dal leen ak jàmm.
Roman bi lettre la, forme lettre la am, ñu koy wax roman épistolaire ci français. Léegi kiy bind Ramatulaay la tudd, ki ñuy bind Aysatu la tudd. Ñaari jigéen loo xam ne ay xarit yu yàgg lañ, ay xarit yu benn bakkan lañ. Waaw, kenn ki tudd Ramatulaay, kenn ki tudd Aysatu. Ñoom ñaar nag boo seetloo daanaka seen dund dafa méngoo, dafa am na yu bëri yoo xam ne seen nuroo. Ñoom ñaar ñëpp am nañ problème ci seen sëy. Waaw, Aysatu nag moom bokkut ak Ramatulaay parce que moom dafa xaw a am caractère tuuti. Moom ba muy sëy ak jëkkër ji Maodo ba dafa indi woon coow parce que moom tëgg la. Maodo doomu descendante séeréer. Léegi diggante boobu famille jëkkër ji nanguñ ko woon, surtout yaay ji ñuy wax tante Seynabou Diouf. Donc moo tax moom de tout le temps da doon xeex Aysatu, fexe daal que mariage bi bu ñu antu. Bu dee Ramatulaay nag moom jëkkër ji tudd Modou Fall, nga xam ne da ko bëgg-bëgg bu baax, vraiment bëgg ko. Moom moo jël si coobare boppam dem takk xale bu tudd Bintu, muy xarit doomu ñoo xam ne ñoo bokkoon classe di préparer seen baccalauréat. Léegi mariage boobu indoon na coow si biir famille bi, mais nag Ramatulaay comme moom nangu na lu yàlla dogal, parce que dafa am benn formation religieuse, am benn ngëm-ngëm boo xam ne moo tax mu accepté toog uuf njabootam, yar leen, bañ a def comme tata Aïssatou, comme ni ko xale si roman bi ni ñu koy waxee, mu toog si këram toppatoo njabootam, nangu lu yàlla dogal. Donc histoire jigéen ñooñu la Mariama Ba bëgg a wane ci roman bi. Mais ci ginnaaw loolu dafa bëgg a wane tout simplement coono yi jigéen ñi di daj ci seen néegu sëy, te loolu lu koy indi yëpp mooy affaire wujjante yi. Moom sax bañul ne góor war naa mën a am ñaar, ñett ba ñeent soxna, waaye ni ko góor ñi di defee, parce que Moodu ba mu takkee Bintu xaritu Daba bi dafa abandonné Ramatulaay. Loolu nekk ci ay difficultés yu métti yoo xam ne soxna si dund na ko. Donc Mariama Ba dafa bëgg a wane ne daal que góor ñi li si ëpp dañuy takk benn, ñaar, ñett, mais après day indi coono pour seen première femme. Donc loolu lay wane. Mais ci gannaaw loolu roman bi également mi ngi wane yeneen thèmes yoo xam ne abordé na ko si, mooy affaire u yàq, gaspillage yi ñuy def ci cérémonie, parce que am na chapitre 3 ci roman bi day wane caxal yi ñuy joxe ci ba Moodu gaañoo. Donc day wane daal gaspillage moom thème bu ko soxal la ci biir roman bi. Am na également yeneen thème, thème éducation, am na beneen également thème émancipation de la femme. Émancipation de la femme mooy lan? Mooy jigéen ñi dañu war a dajelu solidaire pour jéem a xeex vraiment situation bu métti yoo xam ne ñu ngi koy dund ci Afrique de manière générale, mais sénégalaise de manière particulière. Donc woote boobu daal la bëgg a def ci biir roman bi, que jigéen ñi daal war nañu fexe bañ amaat seen place ci biir société bi, parce que société bi boo ko seetloo ci tradition bi, jigéen amuloon vraiment rôle bu am solo bu mu doon jouer ci société bi. Jigéen daal dañ ko tegoon ci second plan bi, même ay questions yoo xam ne sax da koy concerné duñ ko ci laaj avem. Boo jëlee ci roman bi kaawu la petite Nabou, dañ ko maye te recueillir uñu avem, tantam moo ko yar et puis imposé ko loolu.
File nag la ñu yemandeeg yéen ci seen rubrique jàngandoo ci beneen anam. Dig daje beneen yoon.
Incha Allah.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Cant ak ngërëm ñeel leen bu baax a baax ci teewlu bi ak ànd gu rafet gi la ak rajo Alfayda. Xibaar bitim réew nag dañ koy doore nag ñetti réew yi nga xamante ni jàpp nañu ne nag bokk na ci dëkk yi nga xamante ñoo ëpp li ñuy produit li nga xamante mooy wàllum coton, muy réew bu Mali, réew Burkina Faso ak réew bu Bénin. Waxtu bi ñu toll na nemmeeku nañ nag benn ndërmel boo xamante ni nag jot na am ci li nga xam moo di wàllum production ñeel li nga xamante moo di wàllum coton bi li ci at bi nga xamante ne génn nañ ko, muy at bu 2023 jàpp 2024. Loolu war nag jamono toll na jóg ne daañu indi yeneen ci solution ngir kat jéem a xool ne mën a def ba suqali waa li nga xamante ni moo di fànn boobule di wàllum coton bi nga xam ne jàpp nañu nag bokk na ci li nga xamante ni mooy yokk doole koom-koomu réew bu Mali, réew Burkina Faso ak réew bu Bénin. Ginnaaw ci loolu nag, kii di nga xamante moo di njiitu réew ma di Assimi Goïta, ginnaaw ci ab discours boo xamante ni amaloon na ko, mu ngi doon nag soñ ñi nga xamante ñoo di baykat yi ngir kat ñu gën a mën a fàggandiku ñeel li nga xam wàllum coton bi nga xamante ni nemmeeku nañu ni mu ngi jur ay ngëneel yu bëri foofu ci réew bu Mali.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Togo, ginnaaw bi nga xamante ni nag gisoon nañu kujje gi nekk foofu lay doon def naka su dul noonu ci yenn ci ay jëfin yoo xamante ni nag jotoon na am ñeel li nga xam wàllum constitution bu Togo. Ñu gisoon nag kujje gi moom moo lee dañoo wàccoon lànk ne nag duñu nangu jëf ji ni mel, ba taxoon nag ñu jotoon fa indi nag ay xiini miini. Lii nag mën nañu wax ne nag jëf la boo xamante ni bu wees la, wante nag ñoom ñi nga xam ñoo bokk ci kujje gi lee jot nañ jéggalu nag askan bi nga xam ñu yeew foofu ci réew bu Togo, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di njiit ya, ci jëf yi ñaaw yi nga xamante ni defoon nañ ko. Lépp na bokk na ci nag jéem a wane seen naqar ñeel li nga xamante ni moo di yéen ci mbir yoo xamante ni ko bëggoon taxawal foofu ci réew bu Togo, te ñu jàpp ne nag jaaduwul benn yoon. Waaye tamit toll mën a jàpp ne nag askan bi nga xam ne nekk foofu ci réew bu Togo nag moom li rawatina kujje gi dalal na xel yi, ginnaaw ci benn ndaje boo xam ne jot nañ koo amal. Ñoom ñi nga xamante ni ñu bokk ci kujje gi nag naqar nañu baax a baax jëf ji nga xamante ni defoon nañ ko, rax ci dolli nag di ñaax askan bi ngir kat ñu gën a fàggandiku ñeel li nga xam mooy seen réew boobu li di réew bu Togo gën a mën a stable.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaar bitim réew ci firnde ji nga xam ne ko nemmeeku foofu ci réew bu Niger ñeel li nga xamante ne moo di wàllum jihadisme bi nga xamante ni doon na lu jéggi dayoo. Ginnaaw nag ci yenn ci ay jàppante yoo xamante ni nag jot nañ ko nemmeeku foofu ci région bi Tillabéri, nekk ci zone bi nga xamante ni moo dend ak ñetti frontières yi lee ci diggante réew bu Niger, réew Burkina Faso ak réew bu Mali. Ci noonu nag jot nañ nemmeeku nag li nga xamante ni muy wàllum jihadisme bi moom mu doon fu loo xamante ni lu jéggi dayoon la, ba tax na nag foofu ci ñaamee askan bi moom nekkoon ci fitna ju métti métti. Ginnaaw ci annonce bi nga xamante nañ ko def nag ci 4 fan ci weeru juillet bi ñu génn, ñoom ñi nga xamante ni ñooy wàllum kaaraange gi nekk foofu ci réew bu Niger jot nañ dëggal ni faat nañ nag lu toll 100 doomu aadama yoo xamante ni ay terroriste lañu.
Xabaar yi bitim réew.
Sant leen, gërëm leen baax a baax ci teewlu bi ak ànd gu rafet gi lii. Fii la ñam ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm tukkum jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree fii ci sunum réew. Xam ngeen ni ñu ngi ci wàccaayu finalu Coupe du Sénégal yi, moo xam ci góor ñeek ci jigéen ñeek junior yeeg senior yi. Kii di président Fédération sénégalaise bu football, maître Augustin Senghor, démb daje na ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy club yi jogante yooyu le final ak ndàmpaay yi nga xamante ni war nañ ko jot ci wàllu koppar bu ñu gagné ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo perte. Li nga xamante ni lépp lu war ci final bi ak la ci aju, moom maître Augustin Senghor ak daje bi démb ca makkaanu fédération.
Pour fexe public bi ñëw, supporters yi ñëw, jàpp nañu comme ni mu ko waxee, stade Diagali ñetti final yi fay am dimanche pour féminine bi ak mercredi, entrée gratuite la. Mais fële nga xam ne stade Ablaye Wade la, li ñu def mooy ne de comme stade bi dafa rëy, dañu jagleel ñaari finaliste muy Période de foot ak Mbour Petite Côte, ku nekk 5000 tickets gratuits yoo xam ne fédération moo la, donc 5000 tickets. Te loolu mooy li gën a ndaw lu ñu leen mën jox. Bu fekkee ne dem nañu ba gis ne mobiliser ñu ëpp loolu, ñu yokkal leen ticket, parce que comme ni ñu ko waxee, fête la ñuy bëgg. Ñeneen ñi ñëw xaj na ci yeneen tribune yi comme ay tribune VIP, xaj na dina am lu ñuy contribuer, mais li ñuy ñaan mooy ñëpp ñëw. Famille football bi tamit léegi comme AG prévoir foofu lañ ko war a defee, foofu si stade bi même dañuy dajale lépp, mu nekk bésu football. Bu ñu defee AG bi si suba si, bu ñu jeexalee ñëpp dem dugga seetaan match bi. Dinañu xool si ak organisateurs yi pour que les délégués yi nga xam ne ñëw si AG bi. Ci wàllu nag ndàmpaay yi ñuy joxe, li njëkk a def pour mun may équipe yi ñu waajal seen final, tey dañ leen di jox fii ay chèque. Équipe bu ci nekk, li nga xam ne moom nga waroon gàddu bu fekkee ne da nga egg ba final te Yàlla mayu la ndam, ku nekk di nga ko jot fii balaa ngay jugee fii. Bu ñu si jugee, kiy gagné moom dina jot li nga xam ne mooy mëttali li mu waroon jot en tant que maanaam kiy jël ngañaay bi ci final bi mu joué. Mais bu weesoo loolu tam, comme ren dañu am suñu benn accompagne muy lan, dina am beneen ndàmpaay, maanaam bonus bu ñu si yokk boo xam ne équipe bu nekk ci sa tolluwaay.
Ak compétition bi ngay joué dinañ la ko yokkal. Donc ce qui fait que même tey ki Yàlla mayul mu am ndam ci finalam, dina am leneen lu muy jot bu génnee si compétition, parce que xam nañu, ñun xam nañ dirigeants yi ni ñuy sonnee. Léeg-léeg bu compétition bi jeexee déjà, booy préparé lu ci bare yaa koy génnee sa poche. Li ñu leen di jox fi, xam naa si loolu lay yem, mais bu xale yi pare ba joué ba pare, dina am loo xam ne di nga ko war a warloo ak ñoom, teg ko seen loxo. Donc loolu moo tax ñu bëgg a jàppale équipe yi après ak bonus boobu. Donc loolu defe naa lu ñu réglé la ba pare.
Mu nekkoon maître Augustin Senghor, njiitu Fédération sénégalaise bu football, ci wàccaayu finalu Coupe du Sénégal. Football dañu ci desandi ba léegi, daal di waxtaanee nag li nga xamante ni moom mooy Euro 2024 bi nag. Ginnaaw quart de finale yu njëkk yi nag, ñaareelu quart de finale yi tey lay am ci diggante Angleterre ak Suisse bu 4 waxtu jotee. Bu 7 waxtu jotee, Pays-Bas di laale ak Turquie. Bu dee Copa América, ñu ngi ci quart de finale yi, Colombie dina laale ak Panama bu 22h jotee. Bu 1h du matin jotee, Uruguay dina laale ak réewum Brésil. Commission disciplinaire bu Confédération africaine bu football moom nag joxe na verdigam, daal di daan ki nga xamante ni mooy Samuel Eto'o Fils, président FECAFOOT bu Cameroun, ci ab amende ginnaaw bi nga xamante ni dañu ko tuumaal mu xët sart yi nga xamante ni moo jëm ci wàllu éthique ak intégrité ci wàllu sport. Eto'o nag, ginnaaw bi mu rëccee ab suspension, war naa joxe nag lu toll ci 185 000 euros ci délai boo xamante ni dañ ko appal ci diirug 60 fan. Ñu waxtaanee beach soccer ak équipe nationale bi. Moom nag ci ay jongante xarito yi muy amal ci 5 jàpp 6 fan tey ci fi nga xamante ne moom mooy plage bu Jàmmalaay, dina laale ak équipe nationale bu Mauritanie jëm ci wàccaayu éliminatoire CAN bi nga xamante ni ña ngi ko jàpp ren ji ca réewum Égypte. Mercato sunu gaynde, ginnaaw ki nga xamante ni moom mooy Moussa Niakhaté ca Olympique bu Lyon, dëggal nañu ko. Papa Gueye, international sénégalais bi, moom nag ca Espagne la jëm ginnaaw bi mu jeexale contrat am. Ki nga xamante ni moo fi nekkoon football kat ca Olympique bu Marseille nag signé na ab contrat wu 4 at ak Villarreal nekk foofu ca Liga espagnole. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum tey la ñaareelu bëccëg bi ñu jagleel setal suñu réew ci Sénégal. Allah Le Soleil yéen a kaay moo ñu ko xamal. Ba tax njiitu jëwrin yi Ousmane Sonko moom fay dem ca diiwaanu Ndar xamalee fa bëccëgub set setal. Jumtuwaay yépp nag fañ koo jël, bokk na ca 400 agent ak ay matériel, jumtuwaay yu mag te bari. Quartier ba ñuy wax Pikine moom ca Ndar yàkkamti nañ yëfi. L'évidence yéen a kaay na setal suñu réew ca Touba, xalifa ba fa xoo askan wa na ñëpp génn tey ci samedi ji ngir wuy ji wooteeb njiiti réew mi Diomaye Faye bi mu sàkku ci Sénégal yépp tey ñu amal set setal seen gox ya. Gox ba ñuy wax Kaolack ndangaan moom seen maire ba Serigne Mboup fa doon xamal visite seeti commerçant ya ginnaaw xat-xat yi daan xam ca tabaski ba te ñu jëloon ci ay matuwaay ba ren coppite am ci tabaski gii, commerçant ya xamal ca mbégte ak contentement. Naka noona tamit dem na visite ji place bu Kundam ak yeneen yi ni mel. Le Verdict yéene kaay moo ñu ko xamal. Bés bi yéene kaay moom fa wax na ku ne set setal faaw nga wax bale cosaanal bale ak balay tey fa xëy di ci amal càmbar. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne patron de presse yi, maanaam ñi jiite rajo yeeg télé yeeg journaux yi, faa bëgg ñu xam ne impôt moom fañ koy fay de. Fisc nguur gi fi nekkoon lam daan defal ñenn ñi di leen baxala kaa jàppale ma tax ma bàyyi la léeg, loolu moom jeex na, intaha, dootul amati. Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi moo ko wax ni ki démb bi muy dalal kuréelu ndaw reporteru Sénégal yi. Sud Quotidien yeggee ñu ko fa leen a wax ne clinique yi nga xam ne fa ñuy faj ku feebar sax fa ñuy fay impôt, kon lu tax journaliste yi duñ fay? Patron de presse yi nga xam ne fa ñu napp nguur gi di attaqué di la waxal loo xam ne xamul, ku ko fi def fañ la yóbbu ci yoon rek. Su fekkee man mii président faa def lu jaadul wala ñu ànd ak man, yéen journaliste yi ngeen wax ko, loolu faa leen ciy gërëm ndax loolu mooy seen liggéey. Su boobaa ñun fa ñuy soppi doxalin, waaye impôt moom fay rek, effacé bi moom jeex na. Journaliste ya fa demoon nag ndaw ña na ko ñun nag président fa ñoo xam ay problème, bokk na ca suñ salaire yi baaxut ak ñoo xam ne duñ leen versel IPRES. Njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye fa leen a tontu ci Libération na leen man ak ñi ma àndal état bi noppi nañ ngir jàppale këru taskatu xibaar yi nga xam ne ay responsable lañ te libre nag boole ci. Lii yéene kaay ne lan moo tax président Diomaye daal ak Ousmane Sonko ñoom fa ñoo Jël daal impôt yi muy fisc bi rek di ko tëkkoo taskatu xibaar yi, donte démb dégg nañ ko mu wax ne chantage bi patron de presse doon def nguur gi fi nekkoon jeex na, ñoom ku leen ko def sax duñ la sax faale, xëyal di leen attaqué soo ba ngoon teroot fa ngay fay impôt. Source ay yéen kaay ne RTS état bi fa tëj seen compte ya ñoom itamit ndax fa ñoo war a fay impôt, ñu ne leen amut RTS nguur gi la àndal tak presse privée déedéet. Ginnaaw bu ñu tëjee seen compte yi nag, directeur RTS Pape Alé Niang ma ngay wax ci boru RTS baak nam demee. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Fulbert Sambou sandarma bi nga xam ne fa ñoo waxoon ne fa faatu ginnaaw bu mu labee, moromu sandarmam ya yam bokkaloon classe fa ñoo jóg taxaw weddi li ni mel di sàkku ci Jomaay ak Sonko ñu leeral andi enquête ci naka la Fulbert Sambou faatoo ak Didier Badji mu ñaar takk der yi nga xam ne ci jamonoy Macky lañ fi faatoo. Babacar Diouf ne man faa ci joxoñ baaraamu tuuma njiitiram Macky Sall ndax moo jiitoon réew mi ak Sidiki Kaba jëwriñ ji ñu dénkoon soldaar si ak général Moussa Fall ba ca Cheikh Wade fa leen na indexé ci affaire bi. Fa caa yokk ne faay sàkku tamit ci Jomaay ak Sonko ñu def mandat d'arrêt international Macky Sall fu mën a nekk ci àdduna bi ñu jàpp ko andi ko ngir àtte ko ndax ay mbir yu garaaw rek la def ci réew mi moom Macky Sall ak ñi ma àndaloon ay nit ñu ñu rey ndax politique ak wàllu koom-koom ak ay tuuxi doona yu bari. Kàddoom yaa ngi ci info yéene kaay ca Vox Populi fa ñoo ñaawlu kàddu yi fi Ismaïla Madior Fall yëkkati naan amnistie bi mbiru Fulbert Sambou ak Didier Badji ci la bokk. Nee na loolu fa garaaw moo tax lii fañ ko war a leeral. Ababacar Mbodj bu ànd sàmm jikko yi ne man faay digal Jomaay ak Sonko loi amnistie bii nañ ko fi dindi neenal ko su ko defee ñu mën a atte ñi defoon ay tuuxi doona ci réew mi rey nit ba pare na dara du la ci fekk fañ lay baal ak ay amnistie loolu de Afrique caan caan ñun duñ ko nangu de. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne 15 ci weeru sulier ci la Ousmane Sonko njiitu jëwriñ fas yéene amal déclaration politique générale jàkkaarloog patriote yi su fekkee assemblée nationale soppuñu règlement intérieur ba. Dakar Times yéen a kaay na ca suba sa tamit le 16 Bougane Gueye Dany moom it fay jàkkaarloo ak waa gëm sa bopp ya. Turbine yéen a kaay na ko ca Grand Théâtre fa la ko fas yéene defee ngir fomp jaar ba fa Ousmane Sonko jaaroon. Serigne Mbacké Ndiaye ne man daal fay digal Jomaay na tas assemblée nationale bi weeru septembre bi di ñëw na ko tas ndax suñu waxantee dëgg képp ku jiite ab réew fa ngaa soxla assemblée ngir projet loi ni nga war a doxalee réew mi nga mën koo doxal loolu moo jaadu. Ma ngi ko waxee ca Vox Populi. La mu ñu wax moom Sud Quotidien mooy examen BFEM bi fañ koo toxal ba altine 22 juillet 2024. Libération na ko laata BFEM bi nag baccalauréat bi ci lañ nekk fi mu toll nii waaye am na juróom-ñetti candidat yoo xam ne fi mu toll nii fañ leen a teg loxo ca daara ndax fañ doon fërët. Wal Fajir yéene kaay na baccalauréat ren bii téléphone portable yi moom ay candidat yu bett ñu bëri lañ maanaam fa ñoo bokk ñu ci yëf yi. Adama Gaye nag moom ma ngay ñaawlu 64 candidats ya nga xam ne fañ leen a dàq ca Kaolack ndangaam ba tax fa sàkku ci président Diomaye Faye mu fexe ba xale yooyu mën a def examen ndax loolu fa garaaw. Lu garaaw la amoon ca Medina Gounass di xeex ci diggante ñaari këru diine ba xam ñaar ñu fa faatoon léegi nag fañ faa jàppoon teg fa loxo 119 doomu aadama. Enquête yéene kaay nee na xàtte nañ leen ñoom ñëpp fañ leen a bujj bàyyi ñu ñibbi seen kër yi. Yéene kaay bi nag àtte boobu nag ngir dal jàmm del siwaat fa moo tax ñu def ko. La ñu def te ñaaw lool mooy lenn ci ay kilifa yu jiite caisse de sécurité sociale. Yaw seetal 2 milliards yu manqué tuuti moom lañ fa sàcc détourné xaalis ba. Libération moo ñu ko xamal ba tax ñaari ponkal cadre yu doon liggéeyee ca caisse de sécurité sociale fañ leen a teg loxo. Tàggat yaram jub jubal jubbanti bi président Diomaye xoote gars yi fañ ko bëgg a amal ci wàllu football bi de CAN 2025 bii ay vol spéciaux da la gars yi soxla ngir gaynde yi. Stade yéen kaay moo ñu ko xamal. Ba tey yéen kaay bi fa ñoo xamal na Euro 2024 Espagne fa mbuqi Allemagne kon Allemagne fori na new ñoom ñu organiser toog nañ 2-1 lañ ko mbuqi. France tamit fa mbuqi Portugal ci série penalty bu la Espagne jàppee nga dee de bu lay leer rek muy sa jàmm. Ñi xamut jàmm nag ca diiwaanu Bambey mooy soxna ya nga xam ne fa ñoo wannu lor ña ca gën a bëri ñaareel fa ñuy génn àdduna faatu bu ñuy mucc li ko waral mooy Bambey bolok bu ñu opéré jigéen ña sax amut fa ay jafe-jafe lañ am ci wàllu wér-gi-yaram. Si du Quotidien moo ñu ko xamal. GP yéen kaay moom fa xëy di ñu xamal na jamono ji jamonoy tàngoor la léegi soxna yi nag fa ñoo génnee ay feem yu bees ngir mën a bégal seen alaaji yi bu guddi jotee ci yére ya ñuy sol maanaam méchin ya ñuy def ca néeg ba daal ay nuisette ak seru nocc ak xet gu neex ga ñuy xeñ ak lépp ngir bégal sa alaaji. Waa ma ne bégal sa alaaji moom lu baax la góorgóorlu leen ci waaye ngeen bàyyi xel ne ci tàngoor lañ nekk cuuraay néeg bi ba saxaar sa gilli nga tëj buntu ya fay ragal sa waa ji fatt de su boobaa nag muy xaw xay.
Mbokk yi, lii ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Basir Ñanga ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Alioune Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.